Yëngal leen kooraay yi, ndënd yeeg balafon yi, gaynde si bi ñaare na kii jate ca àll ba. Tëb leen mel ni kuy naaw, dolli xaaj ji lëndëm gi, feeñal njàqare yi, leeral suñu yaakaar. Taxaw leen doomi ndey, Afrika daje na. Yéenay sama buumi xol, na mbagg yi tolloo, maa doomi ndey, yéen waa Sénégal, jóg leen ñu boole géej géej ndox yi bal, te boole ñaay bi ak àll bi, sargal Afrique suñu yaay.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu. Tey nag hymne bi lañ leen nuyoo, jamono ju nekk ak la cay xew, macha allah. Fa tabarakallah macha allah, di leen baalu ak, di leen baal ak, fa tabarakallah macha allah, di leen dalal jàmm nag ci seen émission bi di Wareef. Ñuy ànd ak yéen altine, talaata, àllarba ba alxames ci kàttanu suñu borom bi. Xam ngeen ni nag may am mbégte saa su nekk di feggoo ak sama nijaay, sama xarit, sama kilifa, Alaaji Njaay Loo Njaay. Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la sargal, di la ñaanal nga yàgg fi lool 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 te wér. Bismillah Alaaji.
Jërëjëf soxna Dëggeen, yàlla nañ ko teewe 4 avril yu bare.
Amin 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 Alaaji.
Yàlla may ni ju sutura dolli ko.
Allahuma amin.
Te nu fekk ko te tal ko te nettali ko.
Amin amin Alaaji.
Jàkkaarloog yàlla fal nu cat.
Ndeysaan.
Yàlla yokk say xéewal.
Amin amin Alaaji.
Yokkal ko ki tax coow li bari. Te muy coowal jàmm di waajur.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Ak ki la yàlla booleel muy lépp Sëriñ Tuubaa.
Ndeysaan, jërëjëf Alaaji.
Yàlla na lépp yomb.
Ndeysaan.
Te nga fekk lépp.
Allahuma amin amin ya rabbal.
Di si gërëm bu baax it boroom kër gi tubaarkàlla.
Ndeysaan.
Ni mu koy faral di def rek.
Ndeysaan.
Yàlla na léppam yokk.
Amin amin Alaaji.
Yàlla fal ko cat nag bu baax. Mboolem ñu koy jàppale ñëpp.
Ndeysaan ndeysaan.
Rawante nag ñaari waajuram ak i rakkam.
Wallaay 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 wallaay. Ndeysaan ndeysaan.
Tubaarkàlla ak ñi koy digal. Te di ko digal li koy jëriñ. Muy maaraa ñoom ñëpp.
Dëgg la. Dëgg la.
Ak kamu sekk mii nga xëy tubaarkàlla yàgg nañu tubaarkàlla.
Dëgg la.
Di siyaar nag sama xalifa bu baax bi, Sëriñ Sidim Cheikh Abdou Lahad Mbacké.
Ndeysaan. Macha allah.
Di ko sargaal ci bisub Cheikh Abdou Lahad Mbacké bii nga xëy lépp ci moom la jóge, sëñ am satum Cheikh Abdou Lahad doon ko organisé.
Ndeysaan.
Tudde ko Cheikh Amadou Fadal Mbacké, sëñ Abdou Fatah ànd ak lu sëriñ Fallu jur.
Ndeysaan ndeysaan.
Sëriñ Sooyibu, sëñ Fallu ànd ak lu sëñ Sooyibu jur.
Macha allah.
Sëñ Fallu, sëñ Abdou Khadir ànd ak lu sëñ Abdou Khadir jur. Maam Cheikh Ibrahima Fall kenn mankiwul.
Rafet na Allah. Ndeysaan ndeysaan macha allah.
Ñëpp a ñëw.
Macha allah.
Sëñ am sa di gërëm ñëpp.
Ndeysaan ndeysaan.
Tubaarkalla. Soxna dégg ndigal am solo. Saa boo dee fonk ndigal, kalay jàppale doo ko tëg bët, mu ngi sa ginnaaw ba doo daanu.
Dëgg la Alaaji.
Boo sànnee layu mu tag.
Dëgg la Alaaji.
Sëñ am sa tuddi sant ñëpp.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Gouvernement beeg ñëpp kenn desul.
Dëgg la dëgg la Alaaji.
Kenn desul. Tubaarkalla Pape Diop ñoom ma di kenn desul.
Macha macha allah.
Di ñaanal ñëpp tubaarkalla.
Ndeysaan ndeysaan
Di ñaan na xalifaam baax bi nag, di ñaan na xalifa sadal kullu murit.
ndeysaan ndeysaan
Soxnaam su baax si di madame Mbakke nekkal ko fii ci Ndakaaru.
ndeysaan ndeysaan
Daayira Ndakaaru yeeg papaam ak yaayam kenn desul.
ndeysaan. Rafet na Alaaji.
Madame tubaarkalla soxna ñoom ñëpp tubaarkalla.
Rafet na. Macha allah. Ndeysaan ndeysaan
Sëriñam ak Omar Saara bokk ndey ak baay.
ndeysaan
Madame Mbakke jiitu.
ndeysaan.
Daayira yi kenn desul, soxna Bali mu taxa nuyu na la.
Fa tabaarakallah fa tabaarakallah, ñu ngi leen di ziyaar.
Tubaarkalla soxna mayam Cheikh Abdoulaat kenn mankiwul. Tubaarkalla ñu ngi siyaare ñëpp.
Ndeysaan
Léegi la ma sañ am sa tañ woo ni mu ngi ñaan ci Cheikh Abdoulaat Mbakke ci ndigal sëriñ Sidi xalifaam, ku fa ñëw yàlla na saa jëfaju.
ndeysaan ndeysaan ndeysaan. Allahuma amin amin ya rabbal.
Ñaanal nañu ñëpp. Madame Mbakke kontaan na, gërëm na ñëpp.
Ndeysaan ndeysaan. Macha allah macha allah.
Di gërëm nag it TFM Njaga ak ñi ko bokk yëpp.
Ndeysaan ndeysaan.
Ndax ba ma ñëwee ni TFM dañ maa boole kamar man jël jox ko xaadim.
Wallaay ndeysaan ndeysaan.
Bara boo fa di liggéey da nga fa war a sagu.
Dëgg la.
Kon buñ ma sagalee ngir yàlla yoon di jëmmi Cheikh Abdoulaat Mbakke, yàlla na Sëñ Abdoulaat sagal ak techniciens yi ñëpp.
Ndeysaan. Amin amin ya rabbal.
Liggéey bu rafet lañ fa liggéey.
Ndeysaan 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 ndeysaan
Tubaarkàlla sëñ am sa ñaanal na ñëpp. Waaye sëñ Abdou Fatah Mbakke ak sëriñ Jili Abdou Fatah tubaarkàlla.
ndeysaan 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 ndeysaan.
Waaye tubaarkàlla madame Mbakke soxna su baax bu la ko yàlla dénkee sa dara du tardé.
Dëgg la Alaaji.
Daa taxaw laxasaayu organisé yëpp.
Fa tabaarakallah fa tabaarakallah.
Tubaarkàlla daayira yeeg ndeyam ak ñëpp sant nañ ñëpp.
Ndeysaan. Fa tabaarakallah.
Soxna digg ñaan ko fekk ñëpp.
Amin amin Alaaji.
Bis ba yaa nga Tuubaa defar.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Tubaarkàlla di ñaan ci bisub Cheikh Abdou Lahad Mbacké.
Wallaay wallaay. Ndeysaan ndeysaan.
Tubaarkàlla loo fa ñaan yàlla na ko yàlla nangu.
Amin ya rabbal alamin.
Li nu dëgg malit di 4 avril la ñu wax.
Ndeysaan
4 avril la ñuy wax.
ndeysaan
Bis bi nu Libéré.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ku libre war a xam sa bopp.
Dëgg la.
Demal ba dugg ci thème bi.
Fa tabaarakallah, macha Allah, alaaji, liñ lay ñaanal rek saa su nekk wax naa ko téeméer at yi teg téeméer ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa delluwaat rek ziyaaraat kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi, di sàkku ci ñoom ñaan, waaye dellu di leen ñaanal ñoom kilifa diine yi fu ñu mën a ne. Yal na Yàlla ñor di seen fan, wéral seen cër ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabaarakallah, macha Allah. Ñu ngi ànd ba tey ak yéen ñi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, ziyaar kilifa aada yi, ñaan buur bi nga xam ne lu fi sotti rek ci coobareem la moom yaa rabbi, yàlla nañu mottali lépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te lépp lu mu ñu ci defal rek yàlla nañu ko muurloo ci barke alquran al karim. Waaye du ñu yem foofu, dañuy àndaat ak yéen nemmeeku malaati, dugg ci hôpitaux yi, dugg ci dispensaires yi, dugg ci case de santé ak poste de santé yi, doxantu ci néeku lënd mi ndax ñàkk axankay am na ba ci mbedd mi, di nemmeeku bu baax a baax malaati. Waaye dellu rek di ñaan buur bi nga xam ne moom rek mooy docteur bu mag bi moom yaa rabbi, yàlla nañu saafaraal, waaye tamit saafaraal leen bépp xeetu jàngoro bu nëbbu ak bu feeñ ci barke laa ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Saa ñu toogee tamit fii ci seen émission bi di Wareef ci télévision Futurs Médias di seetu askan wi, dinañ dugg nag ci prison yi, nemmeeku bu baax a baax ñii nga xam ne ñoom la caabi féetee gannaaw, ndax béréb yooyu jombul kenn bu ñu ko fàtte. Nañ dugg ci prison Sénégal yépp, nemmeeku leen, di ñaan buur bi nga xam ne moom rek mooy tege nattu, yàlla na leen ko teggil ci anam bu gën a gaaw ba ñu dellu ci seeni biir njaboot, te yàlla bu kenn manqué, yàlla bu kenn manqué li ci barke alquran al karim. Alaaji, saa yu ñu toogee tamit dinañ yëkkati baatu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Liñ ci namm rek mooy jaale képp koo xam ne jamono jii ñu toog di waxtaan yaa ngi ci tiis, yaa ngi ci naqar, waaye nangu dogalu suñu borom bi, ndax àddina du kër. Alaaji, ci weekend bi gis nga xale yaa ngi vacances, gis nga ñaari xale yooyu yëpp lab des ci géej gi. Fa tabarakallah, macha Allah, nañuy seet xale yi bu baax a baax. Vacances yu ci jotee xale yi tamit façon daw bu ne dinañ ko daw ndax bëgg géej, waaye daal ñu ngi leen di jaale réew mi yëpp, di ko jaale tamit seeni parents. Fa tabarakallah, macha Allah, alaaji, di ndokkeel tamit suñu mbokku chrétien yi ci long week-end pascal bii nga xam ne jóge nañ ci. Bépp chrétien foo mën a ne rek ñu ngi lay ndokkeel di bokk ak yow bés bi. Alaaji, xam nga ni réewu Sénégal dafa neex, jullit yeeg ak chrétien yi ñëpp a bokk ndey ak baay. Alaaji, xam nga ni sa kër fees na de la ngalax, man de sama kër ngalax bi xaw moon fu ma koy def.
Ah, man daal rëccuwuma la ma doon caat, sama caat ma daal.
Ah waaw,
Wax dëgg yàlla fer na, ndax sama kër daal dama di booli nga lax yi ci ëtt ba.
ah ah
Ba yàgg ma génne ko ci buntu ba.
waaw waaw waaw, man mi madame Ndaw caat ñëw na ak i ngalaxam, ñoom Julia, ñoom Émilie.
Barkalla. Waaw, waaw, barkalla.
Alaaji daal fa tabaarakallah, macha Allah, lépp sant yàlla la, julliwaat ci sangu-sang yi mu di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alaaji, xam nga nag ñu ngi dëgmal thème boo xam ne dañu ne jamono ju nekk ak la cay xew. 4 avril dañu wax indépendance, ñu fas yéene ci kàttanu yàlla dugg ci thème boo xam ne ku ci ne war na ci gis boppam, ndax dañu ne civisme. Civisme nag suñu ko waxee dafa yaatu, dafa mel ni rek war nañu delloo si waat civisme. Gis nga bi ñuy nuyoo léegi alaaji, hymne national bi nga xamante ne indi nañ ko, li nga xamante ne mooy raaya réew mi ñu fonk ko, waaye daal si wolof tamit war nañu mën a wax ci yar ak teggin ak nekkin ci réew mii di Sénégal, ndax Sénégal mooy suñu gaal. Lan moo tax yar ak teggin bëgg fee réer? Lan moo tax ñu bëgg suuxel suñuy yi nga xam ne mooy suñuy raaya réew ba nga xam ne alaaji koo wax ñu defee ne sénégalais amatul yar, amatul teggin ak ñi ñu ko sañ a wax. Moo tax ñu naan civisme, civisme et citoyenneté au Sénégal, moom la ñu fas yéene waxtaanee ci week-endu 4 avril bi, waxtaan ceeg yéen, nemmeeku leen, échanger ak yéen ci numéro téléphone yi ngeen xam ne miin ngeen ko, mu di 88 628 22 22 sooy wootee ci réew mi, 88 628 22 22 sooy wootee bitim réew nga def 00 221 33 841 22 99, 00 221 33 841 22 99. Waaye Alaaji, balaa ñuy dem fenn dañuy ànd ak waa Kër Aram jàppale suñu partenaire, ànd ak Libaas ak Kiné Libaas ci rek produit yu am solo yi nga xam ne saa su nekk ñu ngi koy indi. Kon ñu dem dellu si léegi léegi ci kàttanu yàlla. Jërëjëf. Kon mbokku téléspectateurs yi, am mbégte nag ànd ak suñu sponsor waa Kër Aram jàppale. Ñu ngi leen di sargal bu baax a baax ci produit yu am solo yoo xamante ne indil nañu ko. Dañu leen indil fa tabaarakàllaa thème boo xamante ne nekk wax nañ leen ko, jamono ju nekk ak la cay xew, daanaka sax mosu fi jukk, ndax suñu waxee yar, wax teggin, wax nekkinu citoyen sénégalais bi ci réew mi, ñëw ci sa nasaraan indi civisme, Waaye tamit nag citoyenneté war nañ taxaw xool démb xool tey. Ñu gis ni fa tabarakallah macha allah yu bëri yi xew tey amul woon démb. Suñu ko waxee nag jikko yi nga xamante ne dem nañ ba faay, yar ak teggin manqué bu baax a baax a baax. Ñu dem ba nga xamante ne que sénégalais naam ak ñi ñu ko sañ a wax déggin la laaj, fonkatul boppam waaye tamit fonkatul raaya réewam. Ñu dem ba nga xamante ne que sooy dox ci mbedd mi wala boog place booy toog da ngay xool jikko yi, ngay xool fu mu nekk ni yar gi ci war nekkatu fi, teggin gi ci war nekkatu fi. Kon lan moo faay ci système bi, lan moo fi jug, lan moo fi nekkatul ba fu mu nekk nii fa tabarakallah macha allah suñu waxee Sénégal nga bëgg gis koo xamante ne que bëgg na nëbb sax citoyenneté ndax nee na jikko sénégalais neexatu ko. Loolu yëpp nag ñu war a waxtaan ci suñu biir, ndax sénégalais ci ay valeur la mës a dox, sénégalais ay mag ñu baax la ñu mës a roy, sénégalais fu ñu ko mës a waxee tiitar la doon doon. Kon nag fa tabarakallah macha allah citoyenneté, civisme ñu war ko delloo si ci réew mi. Loolu nag dalee ko ci tout tànk yi ba ci mag ñi. Waaye Alaaji ku wax démb wax tey xam ne am na lenn loo xamante ne bëgg nañ ko fi jële wala boog jug na fi ci jikko, lu ci sa xalaat?
Waaw, xam nga soxna dégg na barki dem bi ñuy defal Cheikh Abdou Lahad bisam bu réy boobu, sëriñ Dan Mbàkke moom Cheikh Abdou Lahad la sëñ Sidi yebaloon.
Ndeysaan, dëgg la,
Moom daa commencé lii far. Boo ñu ko xamee dénk ko moom ubbi na. Sa yëpp dafa taa ñaan ba mu ubbee. Démb la ñëw ci yar ak teggin ak sutura ak joxe cër.
jërëjëf, mooy thème bi,
Mooy temam. Kon xam nga ni la mu wax ni toujours ak dex.
dëgg la,
Boo ko bëggee xas bëgg a woddu ak géej di nga juum, waaye bu fuddoo daa ñibbi.
dëgg la, jërëjëf Alaaji,
Sëñ Dan Mbàkke Cheikh Abdou Lahad foofu la commencé ci jikko yi amoon démb ak cër yi ñu daan joxe ak kersa kersa ak wormaal ak worma moo bëri amatul.
dëgg la, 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 fonk sa bopp, fonk sa réew, dëgg la,
Fonk sa bopp mooy loolu. Moom la sëñ am, moom la sëñ daan ubbee.
dëgg la,
Yett yi nag la Sénégal def muy juddu ak civilisé ak xam sa bopp.
dëgg la,
Yett yi moo tax ñu trompé wu.
dëgg la,
Wërsëg la ñu yaakaar ni ku am am mébal boo dëkk, am looy war, sa juddu rafet na, am nga jikko.
dëgg la, dëgg la Alaaji, dëgg la,
Déedéet, kooku faux pas la. Faux pas nag boo mul saas damm.
dëgg la,
Bala ngaa civilisé dëgg da nga yiw.
dëgg la, yiw,
Yiw moo jur civilisation la mag ña daan def.
dëgg la Alaaji, dëgg la Alaaji,
Noo yiwee kersa, jikko ju rafet, am sutura, koo gis jox ko cër, di yërëmaate tey jéggale.
dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg, jërëjëf Alaaji, jërëjëf, jërëjëf, dëgg la, ndeysaan,
Loolu mooy sutura. Civilisé nag soog a dugg. Luy civilisé waaw kay bàyyi. Sol yére yu rafet taxul nga civilisé. Déedéet, mi ngi mel ni ko woodu def yaramu neen, ki solub seret mbaa lëkkaayu sañse.
déedéet, déedéet, jikko, dëgg la, dëgg la, jikko ji, dëgg la,
Mooy jikko ju rafet la ma ñu daan kuudare seen bopp ba bu ëllëgee fu ñu dem ak lu ñu sol ñu mën leen a jox cër, ndax dañ daan séddaate.
dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Moo tax musuñoo niil dépasse boobu mus ta ñàkk mukk, ma ñaa ko daan dunde.
dëgg la, dëgg la,
Muy jikko, du compte banque, du sàq, du xaalis boo yor. Jikko ju rafet nga daan dunde. Su ko defee wëlbati ko waat nag it tout tànk yi nga xam ne tubarkaal da nga leen a jur, nga tàggat leen. Bu ñu mës a am gan gu riche, dañuy woo si yéen doom yi escorté leen. Na ngay tere la gan ga, na ngeen di nuyoo, na ngeen di jàmmante yéen ñaar, na nga koy dalale ngir ëllëg xale yi dekk ci université bu yiw civilisé, ba bu ëllëgee bu ñu duggee am ay diplôme, fu ñu dem man faa ne gan gu ñëw ñu mën ko sutural.
Fa tabarakallah macha allah Alaaji, ñu ngi tijjil askan wi téléphone bi, ndax maa ngi wax saa su nekkee suñu fi toogee du caageen dañu gën a mën wala boog dañu gën a xam, waaye suñu nee yar ak teggin indi citoyenneté ak civisme, Alaaji yëf bi day daal di yaatu lool. Waaye xam nga ni ku yaruwul du mën a yare, Alaaji, ku yaruwul du mën a yare.
Tegale
Su dëngee ci lu jiitu la, wax nga ko ba tàyyi.
bu jubee.
Su jubee ci lu jiitu la, wax nga ko ba tàyyi. Kon mu mel ni kon fondement mooy tabax nit, ndax ku tabax nit tabax société. Alaaji ñu dem ba nga xamante ne que bu njëkkaan de laa la wax, xale yi dañ leen daan teg ci ay yoon yoo xamante ne il faut que ala kulli xaal ñu fonk nit, fonk doomu aadama, fonk société bi. Fondement yooyu nag Alaaji dafa mel ni amatul. Bu njëkkaan su ma la waxee rek xam ngeen ni yow di nga ma indil bu baax a baax nii nga xamante ne que noonu lañ daan def. Waaye soo xoolee ba ci école tout tànk yi, Alaaji rang foofu nga ko doon njëkk jàngee, rang balaa ngay dugg ci classe. Alaaji drapeau Sénégal bi dañ ko daan wàccee. Maître yi tamit ñañu doon jàngal yiw nañu yiw goo xamante ne maître bu la romb Alaaji yow da ngay njëkk defaru, ndax maître yooyu dañu defaru woon ba noppi, dañu defaru woon seen jikko. Alaaji daanoo gis sa maître muy tox, danaa gis doonoo gis sa maître muy saaga, doonoo gis sa maître muy débraillé.
Doonoo gis say maître du sol chemise bu jot braillé ko set normal. De xam nga bu njëkk xale yi soo leen laajoon loo bëgg ndekk, dañ lay wax maître, jàngalekat. Parce que dañuy gimmi am 6 at rek ñu dugal leen, ñu gis maître boo xamante ne yiw ca moom la fekk baax, respect, référence ci lépp alaaji. Kon nee naa la ca fondement ba ci ñuy yare. Waaye balaa may génn sax di dem ca école ba, ci maa ngi commencé ci tout tànk ba, dinaa ñëw ci kër gi. Ndax référence bu njëkk mooy parent. Alaaji, da nga koy wax saa su nekk, waajur day dëxëñ. Waajur da daan nekk référence ci xale bi, ci équilibre am. Waajur daanul saaga ci kanamu doomam. Waajur du xotti war ma ci kanamu doomam. Alaaji, waajur da nga daan toog xale yi, ki nga xam ne soo laajee sax koo bëgg niru, dañ lay naan sam papa. Ndax papa li mu doon représenté ci équilibre, ci aar, ci taxaw la. Da ngay dem ba nga xam ne am na ñenn ñoo xam ne dañ daan dem ba di doxee ni seen papa di doxee. Papa doon ko mët. Nga xam ne waaw, nga xam ne ni soo duggee sa papa da nga koy idéaliser parce que da ngay xam ne kii mët na baay.
Mu roy.
Foofu tamit sooxe na, ndax alaaji maay sa baay du lu ñuy wax, maay sa baay lu ñuy jëfee la. Xale day judd rek xam ne kii mooy baayam, roy ko. Am na ñoo xam ne ba léegi alaaji ñu ngi làmb ay at yu bëri, kenn amuñu benn exemple du seen papa. Bañ nañ ko ba nga xam ne suñu joxee fan dañ naan sam baay daan na wax. Parce que keroog ba nga juddoo ba keroog ba nga duggee néegu góor say nopp, ba keroog ba nga nekkee mag dugg ci néegu day jël soxna, alaaji sa baay mooy nekk sa référence ci jikko. Loolu amatul ak niñ ko sañ a wax. Alaaji, ndey tamit dañ ko daan tànn. Bañ nañ ko ba nga xamante ne tànneef bu njëkk, yar bu njëkk mooy tànn ndey balaa xale yu juddu. Loolu c'était très important. Kon mu mel ni tànneef ba faay na ba nga xamante ne léegi ñañuy tànn du ñu ay référence. Xale bi dina juddu, da nga ciy gis xale boo xamante ne alaaji juddu na te yaayam da dul xam sax àddina. Yaay ji yaruwul te jur na. Ki nga xam ne nag yaruwul te jur na alaaji, kooku su la waxee ne day yar, nax na boppam. Xale yi amuñu éducation. Éducation alaaji, bu njëkkaan da nga daan jox cër mag, mag day jiitu xale topp. Waaye léegi kañ nga gëj a gis dugg ci kaar gis xale boo xamante ne mag day dugg mu jug? Amatul. Loolu yëpp ci problème éducation de base. Alaaji, léegi sa nga taxaw sa yaay wax nga jaar fu gën a kii ne ko ne yaa ngi wax lu ci gannaaw dëgg du dara. Parce que ndey yi ñoom ñoo joxul comportement boo xamante ne seen doom yi dinañ la naw. Ndax yow sa doom day judd rek nga jàngal ko fen. Alaaji, waxoon naa la fi ne bëccëg fukk bi dugg nga daw jañax sa doom ji ne ko nekkuma fi, yaa ngi koy jàngal fen. Alaaji, nga xëy suba sa papa toog nga ne ko demal sa tonton diw ni ma bëggee woon, nga ne ko na ma jox dara, yaa ngi koy jàngal mbaraan. Alaaji, demal sa doom yaa ngi koy jàngal lépp, sa doom yaa ngi koy jàngal yoo xamante ne benn du ci dëgg, rawatina di ko jàngal jëw. Ndax soo toogee ak sa doom yaa ngi koy naan dëkkandoo diw, gis nga ko moo yow sa kër xarit diw ba la ñu lekk lu ñu. Donc am na ay base fondement yoo xam ne xale bi day juddu rek nekk fenkat. Nañ ma jéggal, nañ ma jéggal bu baax a baax. Xale bi day juddu rek nekk di wax lu ci gannaaw dëgg. Xale bi day juddu rek dëng parce que ay parents am ñoo jubul. Kon loo gis ca fondement ba alaaji, ñëwal ma ci fondement bi ñuy topp xale ba ba keroog ba muy mag.
Waaw, xam nga soxna dégg, démb yoon a amoon. Ñu tegoon ci xale yi muy yoon.
Yoon. Dëgg la.
Aw yoon dëkk la jëm.
Dëgg la.
Léegi yoola am.
Yool.
Yool da ngay jur doom yoole ko.
Dëgg la, yoole ko.
Ah, déggoo li ma wax de.
Dëgg la axan kay.
Bu jëkk yoon a am, ab dëkk la jëm.
Dëgg, dëgg la.
Léegi yoola am, da ngay jur doom yoole ko.
Jërëjëf alaaji.
Dama wax ne la gone lu waay wali lu waay wax tooñ leen.
Ñoom xale yi.
Xale yi.
Dëgg la.
Liir bu juddu yeewoogul. Indaale bët yu lëndëm. Ndax xippuul. Munta wax toqante duggagul. Amugul sikk. Ñaar ña ko séq ñoo war a fondement bâtiment bi. Bâtiment bi tooy ba bu ëllëgee lotte ci kawam mu dem te du daanoo. Foofu la mbir ma ne. Toog ak say waa kër. Yaag sa papa. Sa jëkkër ak sa soxna. Di jëflante di daggantey saaga. Xale yaa ngi université fu ñu jaar am diplôme.
Jërëjëf.
Lu leen waay wax tooñ leen. Élève bi jóge bi ci biir kër gi dem ci biir maître di jàngi. La ko maître am jàng rek bu ñëwee ci kër gi moom lay tari.
Alaaji, dellul tuuti gannaaw. Xam nga lu tax ma bëgg nga dellu gannaaw?
Allah jële ko ci ligne bi, jële ko ci ligne bi.
Allo.
Allo waa.
Waa, bismillah.
Waa Adja Dégène.
Soxna si, ñu ngi lay ziyaar.
Maa def. Ñu ngi delloo ziar bi.
Bismillah.
Ana Papa Ndiaye la, maa ngi koy nuyu.
Maa ngi lay fay doom.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi wootee fi Touba.
Ñu ngi sargal waa Touba yëpp.
Parce que
Day rafetlu émission bi.
Jërëjëf, jërëjëf soxna si.
Dëgg yàlla, thème bi ngeen dugg tey mu am na solo torop.
Ndeysaan, ndeysaan.
Li nga wax ci waajur yi nag moom dëgg la.
Dëgg la.
Su njëkkoon booy takk jabar da ngay tànn yaay.
Dëgg la.
Waaw, yaay ju baax.
Dëgg la.
Boo takkee yaay ju baax, boo juree doom mu am doom ju baax.
Dëgg la.
Waaye boo dee ma takk doom ndey joo xam ne li nga wax léegi rek, koo xam ne kenn yaru ko, Yaayam jàngalu ko. Xamalu ko àdduna. Nga takk ko. Ah, bu amee doom it du mën a waññu doom ja.
Jërëjëf.
Da yaakaar ne li nekkee la doomam war a nekkee.
Jërëjëf.
Wax dëgg yàlla daal kontaan naa ci dem bi daal.
Jërëjëf, ñu ngi sargal waa Touba yëpp.
Waaw, jërëjëf.
Di leen sargal bu baax a baax ak di sàkku ñaan. Jërëjëf. Gis nga Alaaji, li tax léegi mën na la dellul gannaaw. Xam nga wax naa la léegi tànneef bi. Tànneef. Xam nga boobu doom ju doogu tànneef bu am solo. Tànneef Alaaji jikko la. Nga dem fekk koo xamante ne soo ko seetloo rek ca doxin ba, ca waxin ba, ca muñ ga, ca maandu ga, loolu yëpp tànn nga. Waaye suñu paasee tànneef bi, balaa xale bi di màgg Alaaji, xanaa xamuloo ni yërmande gi ci nàmpal. Gis nga am na yenn yoo xamante ne Alaaji soo ko jikkowoo diggante ëmb baak nàmpal ga, liir ga ngay na nga koy nàmpalee ak xol ba nga koy nàmpalee Alaaji, ak muñal baayam nga koy nàmpalee ak wanaasu nga koy nàmpalee Alaaji, loolu yëpp dafay jouer ci xale bi. Waaye bankal naa la léegi loxo ne la xale yi sax dañoo nàmpatul faf. Te képp koo xamante ne nàmp nga ci Alaaji, indil nañ la meewu bëy, meewu xar, meewu mbaam, meewu kàncooli, meewu lu ne. Kon xam nga kon ca meew ma, ndax tamit nit da nga koy jox meewu nit mu nite. Boobu premier yar la. Nit da nga koy jox meewu nit. Dem nañu di dox di dox di dox ba fu mu nekk nii nasaraan yi ci jëm boppam léegi dañuy fay seeni soxna yi ñu toog ca kër ga 2 at di leen fay, yore leen budget ne leen bu leen liggéey te di nàmpal seen doom. Kon xam nga kon ñañ doon rey ñëw nañu léegi xam ne l'islam la mu indi, beneen diine indit ko. Kon Alaaji nàmpal, nañuy nàmpal suñu doom ci ni nga xam ne noonu la ko lislaam waxee, suñu meew Alaaji 2 at boo xamante ne xale bi di nga ko jox jikkooy nit benn. Moo tax ma ne la nañ dellu gannaaw ca nàmpal ba ak nañuy nàmpalee, ndax nañuy nàmpalee tamit Alaaji boobu beneen programme.
Ok.
Jëla ki ci ligne bi.
Allo.
Allo.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu.
Mu lay fay.
Di rafetlu seen émission.
Jërëjëf.
Di ngeen man ku la sopp laa.
Ndeysaan, bëgg nañ la lool soxna si.
Tubaarkàlla.
Dama laa bëgg sama xol.
Ndeysaan.
Sopp nañ la, bëgg nañ la.
Waaw, gannaaw loolu nag dama am lu ma doon jooytu.
Looy jooytu?
Waa.
Lu dëppook thème bi?
Déedéet.
Waaw, kon xaaral ñu jël la ci suuf nga joxe sa numéro téléphone ak sa tur, suñu paree léegi woo la incha allah, dégg?
Waa. Waa.
Joxeel sa tur ak sa numéro téléphone, bàyyi ko foofu. Allah ñëwal ci nàmpal bi.
Waaw, xam nga soxna Dégène, bu jëkk góor daawu tànnal boppam, dañ ko daan tànnal.
Góor.
Maa la wax loolu.
Dëgg la.
Bu jëkk nag laa wax. Dañ la daan tànnal, waaye kenn du tànnal sa bopp. Ku tànnal sa bopp juum.
Ba ci jigéen sax, ba ci jigéen.
Tànn dëgg la li ma la wax.
Waaw kay.
Léegi dañuy tànnal seen bopp sunu bopp. Tànn nag boo dee tànnal sa bopp, bu la bëgg-bëgg jiitalee, la ngay tànn dina xajam te doo ko mën a sippi, waaye boo ko sóoree doo ko sippi.
Dëgg la, tànntuñu jikko nag.
Waaw.
Dëgg la.
Ma ñëw ci soow, mën nga koo nàmpal. Soow ma xajam, nàmpal ga du baax. Ndax na ngay nàmpal ak jikko ja, xol ba ak yar ba ak teggin ya.
Dëgg la.
Lawoon bu jëkk ak li am tey am na ñaari différence. Boo gisee xale bu amagul 25 ans teel a dem ba dootu doon góor, dafa ëpp bari léegi. La ko indil mooy ca nàmpal ga. Heure bu sa doom juddoo amagul un an yu mat, te foo tal di ko nàmpal sam soow, te sa jikko jong muwul, rafetul, amoo war ma si digganteem ak baayam. Saa boo ko soxalee wee di dàgganteeg baayam, soo may wala ngaan di ñëw ba ci ay waay yàllaam mooy réussir bu ëllëgee du ko màggaale. Muy benn. Ba ko ñaareel mooy nàmp ak nàmpatal daa bokkul.
Dëgg la.
Nàmpal yomb na, nàmpatal a jafe ci jikko ju rafet ak tàgget ak worma.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Tànneef nag su rafetee, li soxna si wax léegi dëkk Touba, buñ la tànnalee te muy rafet, wëlbati ko waat nag it fañ lay tànnal. Démb la woon, ndax da nga daan ñëw ci dëkk ne teg di déglu waa dëkk ba. Boo dee gan, soxna dégg ni tëll jëm ca teen ba mbaa ñu yónni ko, ñu ne kii kan la, ñu ni doomi diw, ñu ni cey góor gu am sens koy takk, ngay gan di déglu. Déggal lawan dayeb mooy rootum guddi moo amatul, ku root bëccëg ñu xam fa nga jëm, xam fa nga ko jëme, am sens tax mu yegg ca ndaala, waaye mën naa tooru.
Dëgg la. Dëgg dëgg la. Dëgg la. Jërëjëf Alaaji.
Ñu ne doomi diw nga dégg, ñu cey ko takk am sens, ak a baax ndey ak a baax baay, nga ne yolees daw ci dëkk ba nga nekkoon.
Toog ba yàgg nga ne Sëriñ Fallou Galas Mbàkke maane mu ne naam. Mu ne gis naa doomi diw. Munum tudd mun ko diggan su meer. Cey sa doom ji mag ko yéene. Muy demal dox ko. Loolu amoon.
Dëgg la.
Xale yi tànnal léegi.
Dëgg la.
Ñetti tànnee fa am tey. Moo tax ci nii xajam. Lekk du dootu normal, jikko yi sensé. Tànn salon ak Carrefour akum àngal. Xoolu suñu jikko ju rafet, mag ñi dañ daan tànn di xool jikko.
Alaaji, loolu waajur yi dañ ci am responsabilité bu rëy. Parce que dama la wax sànq ne ku yaruwul doo yare. Te alaaji, toll nañu jamono joo xamante ne que su ñuy wax affaire civisme, wax affaire citoyenneté, dafa ci am ñenn ñoo xamante ne ñoo jur xale yi te taluñu xale yi. Ndax doom doo ko jur rek, waxuma la jañax ci mbedd mi sax, day ne ci kër ngay jox mu lekk, jox mu naan, waaye yaroo. Dafa am yeneen yoo xamante ne moo substitué wu ci yaru xale yi. Dëgg la, bu njëkkaan alaaji, su fekkonte ne que yaa ngay liggéey sax, maama nga woon ca kër ga, bàjjan nga woon ca kër ga. Am na ñoo xamante ne ay mbokk lañu, ñoo xamante ne que war nga wan nga leen ni doom bi de seen doom la, soo leen ma gisul sax yar leen. Waaye jamono ji ku la yaral alaaji nga yóbbu ko commissariat, yóbbu ko police benn. Mu am leneen loo xamante ne tamit moo dem ba indi problème bu rëy alaaji, mooy utin beeg amin bi. Xale yi dañuy juddu nekk lii rek nga bàyyi leen ak bon bi ak booy bi. Bon ak booy. Am na fi ay xale yoo xamante ne jànqu kër gi lañu xam, duñu miin seen yaay, parce que temps bi nga xamante ne jànq bi mu ngi passé ak ñoom seen yaay du ko loolu nag ba keroog ba ñuy dëgër. Daf fi am ñenn ñoo xamante ne suñ doon teral seen jànq yi la ñuy njëkk teral sax seen yaay benn. Jànq ba nga xamante ne nag moom nga fa teg, ñaanal yàlla mu jikko woo jikko ba nga xamante ne moom nga bëgg a benn. Dëgg la, jamono day dox, waaye alaaji am na temps boo xamante ni suñu ay yaay ñun ñii boog nga xamante ne ay ancienne normalienne lañu doon jàng, doon jàngale, amoon na nenn noo xamante ne doon nañu ko boole seen liggéey ak yar xale bi, seen liggéey ak nàmpal xale bi, lu am solo. Alaaji, suñu xuusee tuuti ci nàmpal bi, ma wax la ne que meew yi nga xamante ne que substitué nañ te nañ doon roy léegi changé nañu complètement cap. Ñu xuus tuuti, nee naa la nga dugal ko jardin d'enfant. Alaaji, jardin d'enfant ñun ñëpp ci dugg. Waaye su fekkente ne que sa doom munta dem daara sax, daan nga am ustaas boo xamante ne que di nga ko indi ci kër gi muy jàngal sa doom ci ay waxtu yoo xamante ne que da nga ko sàkk. Xam nga jàngal boobu lu mu doon indi? Alxuraan daan na jiitu ci dënn bi, ndax xam nga ne xale léegi ku fi am 2 at commencé nga wax. Kon wax boobu nga jàng ko ci baasin mi mara day am solo. Ngay tàggat sa doom, di tàggat sa doom, di tàggat sa doom ci diine ba keroog ba nga xamante ne que jot na dugg école, nga dugal ko école. Waaye léegi ñun suñu génération yi, wala boog génération bi nga xam ne moo nekk ci suuf, 3 at rek xam nga foo koy dugal? Crèche. Maanaam yaa ngi koy commencé la naroon jiitu ci dënnam jiituwul ci dënnam. Waaye d'accord naa sax man ci kaw, ndax diine yépp nekkuñu diine xuraan. Waaye ci kaw crèche boobu ñu jàngal ko maandu, def ci moom ay jikko. Alaaji, ngay dem di dem di dem, ñu dugal ci crèche boobu. Nee naa la tamit sànq jàngalekat yi dañ doon nekk référence. Waaye alaaji, léegi jàngalekat yi soo tombe sooy compter, xëy na soo jëlee 10 jàngalekat, ñaar ñoo ci nekk référence. Neexul a dégg nag, waaye xale yi may dégg xam nañu. Ndax dem nañu ba nga xamante ne ci école yi su fekkente ne que laamisoo ak jàngalekat doo am note yu baax. Dégg nga, jëla ki ci ligne.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Papa Ndiaye Lo Ndiaye.
Mbacke Balla.
Waaw, Mouhamed Diaw.
Mouhamed Diaw.
Waaw, Touba Ndiéwène Diop, mais maa ngi Fuuta di la woon.
Ndeysaan, naam Diaw.
Waaw, ñu ngi ziar wér a wér.
Diaw.
Alhamdulilah.
Barkalla Diaw.
Ma bëggoon a participer ci émission bi.
Ñëwal, yow la ñuy déglu.
Waaw. C'est que yar moom, c'est que xam naa lu am solo la moom. Te et puis ndaw moom dafa war a dégalee waajuram, parce que waajur moom mooy lépp moom. Ku waajur gërëm moom daa ki ne moom am nga lépp, mais ku gërëmul it moom daa ki ne perte nga daal. Léegi ma am lu ma leen bëggoon a poser question quoi. Muy xale yi nga xam si ne amuñ yar, te et puis jigéen ñi nga xamante ne si ne dañuy col col yoo xamante ne si ne yéeme na daal. Ak maanaam ndaw ñi nga xamante ne si ne dañuy fab seen tuba yi di ko wàcc. Ma doon laaj loolu pour ngeen jox ñu si leeral bu fekkente ne mën na nekk. Jërëjëf.
Jërëjëf. Xam nga boobu wax sax daanaka nag diggan moom siise nga ko. Tubéy ju wàcc moom wàcc nga sa bopp te dootoo jóg. Paralysé say topp, dàqal dina yomb ak jàpp la. Tubéy da daan dang.
Moo daan indi jom ak fulla ak fayda ak personnalité. Waaye yoo la man sa tubéy wàcc ko, wàcc nga sa bopp te du toom daraja. Wax nga wax bu am solo ci jigéen, ndégam dégg dégg na ma yàlla jéggal ci ñi ma ko war a wax. Waaye li wér te wér moom, ñu bari di ay jigéen, na ma yàlla bal, dañoo soyetul. Am fi ko yar ak ko yar, am fi comme personnalité ak jikko ju rafet, am fi ko am teggin ak sutura, yombatul, jur ko yombatul, yombatul. Ndax dama la wax toujours ne la ki lay yar tey jigéen la muy jëf ci biir kër gi, bàyyi mën na koo bañ a fekke, waaye doomam mën naa yaroo. Waaye ginnaaw dafa am lu ñuy dàq te duñ ko jot ba dina tukki nag, ba dina tukki. Muy l'argent ak xaalis daa bokkul ak wërsëg. Wërsëg li nga lekk moom nga moom te rees na. La nga déposé moomoo ko, yaa ngi witi l'argent. Am ko yombul, mbaa amee na bu ñaayoo ba léegi doo ko muurloo. Muy benn ndax taloo. Boo juree doom nag te taloo ko, mënu laa yar, mënu laa taal. Boo jëlee soxna wëlbituwaat bàyyi ko njaboot gi, taloo ko, yaa sànni sa doom rey ko. Dafa am nag lu am mag ña daan def démb ci nàmpal ak labat. Soxna dégg mag ña bu ñu mësaa am soxna, soxna laa wax, benn ko ci biir kër gi. Diir bi nga xam ni dénkoom booba booy amul. Da nga wax léegi ni sa yaay danañ jàngale. Ba pare di jàngale ci kër gi.
Waaw.
Ba pare kippe kër gi.
Waaw.
Ba dara du yàqu ci kër gi. Loolu jikko la woon bu njëkk. Dafa amatul. Ndax boobu am na lu sa bàyyi doon dëgmal. Moo ko dàqaloon tey larsa ak xaalis. Ba ma am loola tey. Mooy ñi mu jur yaru nañu, am nañu teggin, am nañu fu ñu jëm, te fu ñu jëm di su leen jéppi. Loolooy xaalis bu dul jeex. Moo amatul. Jigéen ñi, war ma moo amatul ci sëy. War ma amatul. Moo tax xale yi lu neex mel. Ndey tëlatu ko, bàyyi tëlatu ko. Cër amatu fa, joxatuñu cër nit ñi. Wax ji ñaaw na, defin wi ñaaw. Yor bi ñaaw na, jikko yi rafetatul. Xale bu ndaw ni Macky def drapeau, c'est très normal, man d'accord naa ci. Da nga daan toog ba yàgg, nga dem ba ñu dóor hymne national.
National.
Jël drapeau bi.
Ñëpp taxaw.
Ñëpp taxaw. Xam nga loolu lu mu daan wundo bu njëkk mooy xam nga sa bopp. Liibar nga. Nit nag bu nekkee ci giraawaali ba liibar, su génnee war naa doon magum boppam te xam lim bëgg lim bañ, ba bu ëllëgee na jikkoom doon fu mu demoon faa ne.
Alaaji, gis nga affaire citoyenneté ak civisme, affaire yar ak teggin, liñ ci wax dafa mën a bëri ci réew mi ba nga xam ne yow mi léeg-léeg da ngay dox ci réew mi di wax ni est-ce que ñii lan moo xew ci réew mi ba yarootuñu ci lépp, ci façon lu ne. Waaye nañ ko topp, nañ ko topp, ndax Alaaji, man ba tey maa ngi ci ay 6 ans de, damay topp xale bi, ndax balaa ñuy doon mag damay topp xale bi. Waaye balaa may demaat di xuus ci xale bi, bëgg naa la laaj lu tax bu njëkkaan da ngay gis góor goo xamante ne que dafay am ñeenti soxna, xale yi xaleem yépp mu tal leen. Léegi nga gis góor goo xamante ne Alaaji day am ñaari soxna képp, talul njabootam. Ndax góoru démb déggoon nañu lan mooy polygamie, ba xamoon nañu seen responsabilité ci njaboot gi ak nañ daan aayee démb, ndax noonu la ñuy aayee te? Ndax Alaaji, su fekkente ne da nga am ñeenti soxna, nga ne fii dinaa fi def 2 fan, fii 2 fan, fii 2 fan, fii 2 fan, kon di nga toog 8 jours yoo xamante ne fa nga aayewul doo gis say doom. Dégg nga wax ji? Moo tax ma lay laaj ndax démb nii la woon, ndax ñàkk tal njaboot gi nii ñiñ doon aaye démb nii la woon, parce que 8 jours, xale boo xamante ne mën na toog 8 jours, 8 fan du gis do papaam. Ndax loo man dama bëgg tuuti nga éclairer ma loolu balaa may xuus.
Xam nga lu koy indi woon?
Ah.
Mag njëkk ñi dañ daan def lu ñu man. Ndax ñeenti soxna ci biir kër, seen buntu kër jàkkaarloo, nga ber seen néeg di leen escorte, di leen organiser. Saa boo yeewoo gis say doom, saa boo njaboot gi yeewoo ñu daje ñoom ñaar, nga xam li ñu yeewoo ak lu ñu fanaane daa bokkul. Góor yi léegi dañuy def lu ñu mënul. Am ñeenti soxna, ku ne nga dëkkal ko barab. Du ñu gisee. Njaboot ga du ñu gisee. Boo fegalee 8 fan, doo jaar fa nga jëkk am. Doo gis sa njaboot, duñ la gis. Xanaa boo aayee setee, lu leen neex def, lu leen neex solo ci joo jukkate, doo ko dindi, doo ko ca def. Góor ñi tey dañoo defutul la ñoo man li ci ëpp nag, ma wax la ko tey. Ñeenti soxna du ñëpp ko mën a yor. Mag ña dañ ko daan dajale, am aw fitam, am dooleem, am jikkoom ju rafet, am jikko ju rafet. Xam fañ daan tànne, xam ñi ñu boole ñu mu mat, dañ ko doon mat.
Mët maanaam dañ ko daan mët. Jërëjëf, jërëjëf.
Léegi manqué am.
Manqué am. Ñeenti buntu kër yi jàkkaarloo. Ñu war a sànnante ay mbàttu di sànnante teraanga. Jële ko ci ligne bi.
Boobu laa bëggoon nga leeral balaa may xuus, ndax li ma la bëgg wax bëri na, Alaaji, paquet yi bëri na ci yar ak teggin.
Waaw.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna si, naa def?
Ku baax ki, xanaa di la sargal te di la ñaanal nga yokk baat bi.
Waaw.
Yokkal baat bi bu baax.
Waaw, na ngeen def?
Sant.
Jërëjëf Alaaji.
Yaa ngi may dégg bu baax.
Ñaan ñiy woote rek ñu yokk seen baat.
Waaw. Loolu moo amoon bu njëkk. Léegi dama li Ndakaaru ba Ndakaaru daj. Ñu néew kër gu néew ngay dugg fekk ñaari soxna ci biir kër. Yu bo mën ngaa xëy de wàññi ba bëgg jul timis, benn kër nga gis. Nga takk aawo, takkum ñaareel. Kii Almadi, kii Ngor, kii Wakaam, kii Sacré-Cœur. Huit jours gisoo sa doom. Xamoo ci lu mu ne. Teloo ko. Def nga loo mënul ba liggéey nu xale yi mil yow.
Ay Alaaji, yow da nga ko rafetal sax.
Waaw.
Da nga ko rafetal. Da nga ko rafetal ba mu rafet. Nañ dem pause léegi dellu si. Ba tey maa ngi ci 6 at bi, dama la doon laaj ndax nañ daan sàmmee moom la ñuy sàmm ba léegi.
Ba dem ñëw.
Nañ dem dellu si rek di fàttali ne ñu ngi ci yar ak teggin ak nekkin ci réew mi, muy civisme ak citoyenneté. Waxtaan bu baax a baax a baax, ndax benn gaal la, mooy suñu gaal. Ñu war a rafetalaat jikko yi ci kàttanu Yàlla. Ñu dem dellu si léegi ci kàttanu Yàlla.